Tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci téere bi nga xam ne moom mooy Nuurul Basar, bàyyi def ko tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàngoon nañ daaw askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga xamee ne noonu la ko Yàlla tànnalee askan wu tedd woowu sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi ko Yàlla tànnalee moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu Yàlla tànnal ko, di ko tànnal, di ko tànnal, ba tànnal ko diggante ndey ak baay, tànnal ko Abdullahi mu nekk di bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aminatu waaw nekk di yaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom lay bàyyi di wax ne atxafa allahu waslu binta wahbin wa hanian laha bi zaakal wisaali. Yàlla may na Aminatu yaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jokkoog Abdullahi mu ëmb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di juddu comme niñ ko nettalee woon daaw, juddu bu yéeme boobu sallallahu alayhi wa sallam. Bim juddoo nag mbégte matale na ci àddina. Bàyyi nee na sallallahu, bàyyi nee na radiyallahu anhu, marhaban bi rabii fihi ataana Mustafa alxalqi wa xatmu risaali. Ñi ngi ndokkeel weeru rabiul awal yaa xam ne ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw, ki nga xam ne moom lañ tànn, waaw waaw, moom lañ tànn ci mbindeef Yàlla yi de. Muy koo xam ne bi mu juddoo rek Yàlla dafa mottali yonent yëpp, ci moom la Yàlla mottalee mboolem yonent yi de. Bi mu juddoo nag sallallahu alayhi wa sallama, mbégle am na ci àddina bi fees dell, ay leer daal di tasaaroo comme niñ ko jàngatee woon. Bi mu juddoo nag sallallahu alayhi wa sallama, ci yaayam Aminatu, yaayam moo ko njëkk nàmpal muy Aminatu. Bàyyi ne mu jël ci, mu jëlee ci Aminatu gi firi kóllëre de. Waaye jigéeni xawaatiki nampal nañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Hatikatu bintu Hilal, waaw, ak Hatikatu bintu Murrata, ak Hatikatu bintu Awxus, ñooñu nampal nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay jànq yoo xam ne mosu ñoo am jëkkër, keroog ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo nampal nañ ko de, meew génn. Bàyyi mu ne loolu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la mos a am, koo xam ne jànq jigéen joo xam ne mëstaam jëkkër, mëstaam doom, mu nàmp ween, mu nàmp ci weenam meew génn. Loolu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moom la feeñ de. Moo tax bàyyi na ko moom mooy doomi awaatiki de. Amma matawaadi dawi waylaki waa waylaki maliki faqad ijti li tadkaaru najlil awaatiki de. Loolu la Cheikh Ibrahima Niass wax, maa ngi fàttaliku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom mooy doomi jànq ya de. Juddoo nag ni ma ko waxee, yaayam nampal na ko, mu jëlee ci am na tugi a firi kóllëre. Suway bëtu nampal na ko, mu jëlee ci sawaabatu gi firi yoolab Yàlla de. Aaw, gannaaw loolu nag Yàlla def na Makka dañoo amoon aada boo xam ne képp koo xam ne amoon nga doom rek da ngay jël sa doom yóbbu ko ci yenn dëkk yi ñu koy ñi nàmpal ko de. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallama keroog ba mu juddoo Yàlla teral na ko keroog ca Makka, nga xam ne keroog fukki doom juddu nañ ca Makka de. Bàyyi mi ne Yàlla deful loolu lu dul terelee ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wane ne kii ku kii juddu nii ku màgg la de sallallahu alayhi wa sallam. Im juddoo nag keroog fukki jigéen bàyyee ko woon nañ ca Taifa ñëw pour ut ku leen, pour ut ay waa ay xale yuñ nàmpal de. Xalimatu Saadiya ci la bokkoon. Fukki jigéen Ñëw nañ keroog Makka pour ut si kuñ nàmpal, waaye ku ñëw rek ba ñëwee kuñ gaaral yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne moom de mi ngi nii, yaayam de mi ngi dund waaye baayam génn àddina. Ñu ne nampal jirim daal, loolu daal ñun bëgguñ ko, ndax jirim boo ko nampalee bu weer wi dee daneen la fay, waaye duñ la buuñaa, te buuñaa kat baax na ci yëf yi. Kuñ jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nga bañ. Aminatu waaw Xalimatu rek fekk moom dafa yéexoon a ñëw, ndax lan mbaam la waroon, mbaam moo xam ne dafa diis lool, waaw dafa yéex lool ngir ñàkk lekk de, ngir lompañ de, moom mujj ñëw de. Bi nàmpalkat yooyu ñëwee nag ñi gaaral leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp dañoo bañ. Moom lañ tàmbalee tey suñ darsu bi, bàyyi na wa abatu bañ na ko fa na ko ñukku maradiun way nampal ya, waaw way nampale banañ fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn du ko nampal de. Kuñ gaaral yonent bi rek nga bañ de. Xul nañuy wax ne li yutmin ñeel na jirim de, ñi ne daal jirim la, te jirim boo ko nampalee daneen la fay, waaye duñ la buñaa, te buñaa baax na ci yëf yi de. Bàyyi ne a yutmun ndax jirim boo xam ne yusri dana mu xeeb bi durri laali, waaw ci wuru si laal de. Mojaa jirim boo xam ne boo ko nattale woon nag, waaw urusi laal lum foor foor moom moo ko gën a foor de. Waaw jirim boobu kay waaw bokkut ak jirim yi de. Ñoom ñëpp bañ nañ, nampalkat yëpp bañ nañ ne duñ ko jël. Waaye nag kan moo ko nampal? Mooy Xalimatu Saadiya de. Ardaatu nampal na ko fataatun, waaw ndaw su jigéen ja, waa saadin kay aji texe li waa li saadin muy Xalimatu Saadiya de. Sayda texe na bil ayshi ci dundu alqadiri bay aji naan at taali muy aji topp ca de. Bi nga xamee ne nag jigéen ñëpp bañ nañ, ki Xalimatu ñëw, bi mu ñëwee ñi gaaral ko yonent bi ne ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad a ngi nii, sa mbooleem ca moromi jigéen ñi kuñ ko gaaral rek da ngay bañ, ndax da ngay wax ne jirim la, te jirim daal boo ko nàmpalee daneen la fay, waaye duñ la buñaa, te buñaa daal baax na ci yëfi de. Mu ne man mii dañ ma beddi, kon moom tamit buñ ko beddee ñaar ñu beddi mën nañoo ànd de. Mu ne ko ana xale bi fu mu nekk? Waaw Aminatu ne ko ma ngi ca néeg ba tëdd ca kaw lal ba. Mu dem fekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ngi ca kaw lal ba, mu muri ko. Bi mu ko muree xar-xaram bi waaw leer naññi, waaw mu xulli ba te mu ko muree rek attanu leer gi de. Mu tiit dem ci yaayam, dawaat dem ci yaayam ne ko sa doom ji daal, waaw sa doom ji daal ñeme moo ko daal. Yaayam daal di ñëw ne ko déedéet, sama doom ji dara nit la rek de. Waaw Aminatu daal di ñëw jël yonent bi muri ko, xar-xaram baa ngi weex tàll sallallahu alayhi wa sallam, moo rafet moo am leer. Aminatu jël ko yaayam daal di ko nampal. Bi mu ko nampalee ba pare rek daal di ko jox Xalimatu, Xalimatu daal di ko nangul de. Waaw amil waa Xalima daal di jël nag nampal yonent bi ci weenam wi. Bi mu nampalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weenam wi, yonent bi namp, mu yëkkatiwaat beneen ween wi di ko jox, yonent bi bañ. Bàyyi ne mi ngi jàngal maandu xaat, ndax xam ne ne kii muy kii di ko nampal, Xalimatu mii di ko nampal, am na beneen doom boo xam ne mi ngi koy nampal. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu nampee ñaari ween yëpp, su boobaa beneen xale bi doo am lum namp de. Waaye xale boobu it am na sens, xale bu bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam namp, xale boobu moom am na sens, xaw ma ban xale la de. Waaw mi ne saidat moo tax bàyyi ne saida texee na bil ayshi ci dundu alqadidi bay aji naana taali bay aji topp ci. Bim texe bim nampale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom jëlee na ca, waaw jëlee na ca texe de, moom waaw moom Xalima de. Bàyyi ne nag waaw xat atatu dikkeel na ko bi ataanin ci mbaam batiyaatin bay aji lompañ de. Bi muy ñëw nag mbaam la waroon, mbaam boo xam ne dafa lompañ ngir ñàkk lum lekk de, ngir xiif. Waaye bi mu jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba teg ko ci kaw mbaamam ma rek, mbaam mi dafa mujj suur këll. Waaw emut ci jigéen ñi nga xam ne déparé woon nañ ca suba départ dem. Xalimatu mi nga xam ne ci ngoon la départ, moom dab na gëlëm yooyu de.
Moo tax mi ne summa raaxat, topp mu gontu, sabaqatan di jiite ko di jiitoo akoon lil waaw lil jimaali ñeel gëlëm ya de. Moom Xalima bi mu waree mbaamam moom nga xam ne dafa lompoño lompoñ lompoñ ba nga xam ne mënta wët, mënta dem fenn, ba loolu sax moo tax mu yéex a ñëw. Bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waree rek, waaw, mbaam mi mujj na daal, waaw, jiitu mboolem gëlëm ya de. Loolu yëpp lu ko may loolu mooy barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Bàyyi ne asbaxat, xëy na asbaxat mujj na shawa gàttame jiyaan ji way xiif, zimaan di way mar, summa raaxat, topp mu gontu, bi aksi zakal xaali, ci safaani boobule xaal de. Laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xalimatu di ko nampal, Xalima gàttam yëpp dañoo lompañoon, amutoon lu mu lekk, amutoon dara, gàttam yëpp xiif mar. Waaye nag bi fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àggee ca gàdd googu, waaw, lépp lu fa nekkoon ci loo xam ne safaanab xaal la rek, ci xaal bu ñaaw rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, changé na xaal boobu, yóbbu ko ci beneen xaal bu bokkut ak xaal ba mu nekkoon de. Mu jigéen nag jigéen ñam àndat di ko jëw ne waaw, yéen Xalimatu mi jaaxalul leen, kii moom ci suba ñin jiitu nañ ko ngir mbaamam mu lompañ, mënta mënuñee, waaw, mënuñoo dab ñi départ nii rek mu dab ñi nii. Yeneen jigéen ñi ne kanaa gisu leen am maamam niir wi nga xam ne moom moo koy niiral de. Ñu ne kanaa gisu leen gëtt gi nga xam ne moom lay xeeñ. Waaye loolu yëpp barke yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, barke kàndaalee ngoog. Nit da nga ànd ak ku baax rek doxee ci rek baax. Nit da nga ànd ak koo xam ne ku tedd la rek nga doxee ci tedd. Nit da nga ànd ak kuñ xam nga jaaree fa rek ñi xam la de. Xalima mii li ko may teraanga gi te duwutoon dara, waaye lu ko may loolu yëpp mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mim àndat, barke bi feeñ ci moom rek moo tax, waaw, yéem na leen de. Moo tax ànd ak ku am barke kooku loolu baax na de. Ànd ak koo xam ne nit Yàlla la, ku Yàlla gërëm la, loolu baax na, ndax da nga ci yëkkati ko de. Bàyyi ne zumma raaxat, topp mu gontu, bi aksi zakal xaali, ci safaan boobule xaal de. Ne barakaatu nabi, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, arqat, waaw, wàcc na, waaw, bëbbu na alayha ca moom de. Barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëbbu na foofa, waaw, ca Taayifa de, ca gàdda ga, waaw, ca gàdda Halimatu Saadi de. Faxadaa tam xëy, faxadaa tam mujj, xisban muy aji naat, faatixu imaali muy aji faat ci bekkoor de. Mu mujj nag bépp bekkoor boo xamee boo xamoon ne ma nga fa rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina fa bekkoor boobu def fa naat de, dina fa bekkoor boobu, waaw, def fa naat de. Yonentu baa ngi noonu, fépp fu mu wàcc rek mu am naat, fépp fu mu wàcc dana naat, fépp fu mu wàcc dana am barke. Yàlla na barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci ñun, wàcc ci mbooloo mi, wàcc ci dëkk bi, waaw, wàcc ci képp koo xam ne yaa ngi seetaan de. Barke bi yonentu baa ngoog, waaw. Moo tax bàyyi ne barakaatu nabi, barakaatu nabi arqad alayha, barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc na foofa ca, waaw, ca Xalimatu Saadiya de. Dara mayu ko ko nag, dara mayu ko ko lu dul lan moo ko ko may? Ànd gi ma ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko may loolu de. Bi mu demee nag foofu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xalimatu di ko nampal, Yàlla def na ci moom waa barke de. Lépp loo xam ne nit daf koy màgg ci weer, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla def na ci moom barke ci, waaw, ci benn fan la koy, waaw, la koy màgg de. Lépp luy nit di màgg ci semaine, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom benn weer la koy màgg de. Lépp luy nit di màgg ci weer, yonent bi ci at la koy màgg de. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 2 at rek dafa mel ni waxambaane woo xam ne am na 25 at. Bu xale yi di sàmmi day ànd ak ñoom, bu ñu daan sàmmi te xaleem 2 at rek la, danaan ànd ak ñoom de, danaa ànd ak ñoom di leen di waaw, di sàmmal Xalima ay gàttam de. Fu ñu dem rek, fu mu jublu rek dafay am naat, dafay am barke. Waaw, gàtt Xalimatu yi suur lool, suur lool, dara suuralu ko, waaw, lu du barke yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Mujj gi ñam dëkk ak ca gàdd ga Ñi wax ne waaw, yéen lu tax ñi wax seen ñi leen di sàmmal ne kanaa gisoo leen gàtt Alimatu yi ni ñu suuree, du ngeen dem ci foofu fa muy sàmmee ngeen fay sàmmee. Waaye bàyyi ne bokkut de, ki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo koy sàmmal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku muy sàmmal rek, waaw, caawa googu dana baax de. Ci caawa googu, ci sàmm googu nag, ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko malaaka yi fekk daal di xotti dënnam. Day bàyyi di wax ne shaqa, xotti na Jibrilu, Jibril, sadrahu, dënnam ba de, wa fidaaw sadri, jotoog dënn ba, minhu, tukkee na ci moom, al aba, bàyyi maal an jaale, ànd ak doomi de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu nekkee nag foofa di sàmm ca gàdd ak Xalima, waa Xalimatu Saadiya, ci la Yàlla ebal, waaw, ki malaaka yi Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak, waaw, ak Azrail. Yàlla ne leen dem leen ngeen xotti dënn bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen génne lumbu seytaane wi nga xam ne mooy nekk ci doomu aadama bu nekk, mooy nekk ci moom, dem leen ngeen dindi ko de. Biñ demee fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay sàmm moom ak xale ya. Biñ ko gisee rek, malaaka yi biñ ko gisee dañ ne ahuwa huwa, ndax moom la, moom la. Waaw, ñu ne moom la. Jibril na moom la tigi. Waaw, xamee na ko moom. Ñu jël ko, fekk ñi nga àndee woon ak benn dibaaj boo xam ne ña ngi ko jëlee ca aljana de. Nga ñëwee rek ñi lal ko, tëral yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye nag ci melow till lañ ñëwee. Moo tax xale ya daw, waaw, daw ne till la, fekk du ay till, Jibril la ak Mikaayil ak Israfil ak Azrail. Ñu jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xotti dënnam, génnee lumul seytaane li nga xam ne mooy nekk ci doomu aadama bu nekk. Bàyyi nee na bu ko neexoon yonent bi salla, Yàlla bu ko neexoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu du ànd ak lumb boobu, waaye kon du nekk doomu aadama bu mat. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war a mat ci côté bu nekk, daf cee war a mat. Atta ak doomu aadamaam sax daf cee war a mat, dara waru cee manqué de. Moo tax mu juddu waaleeg lumb boobu. Waaye bi mu ko juddoo muy lumb woowu nga xam ne mooy seytaane bi nga xam ne mooy digal nit ku nekk lu bon de, bañ ñi dindi ko, xotti dënn bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dindi lumbul seytaane woo. Moo tax moom bàyyi mi ne moom seytaaneem tuum na ba du ko, waaw, wax lu bon, du ko digal mukk lu bon de. Jibril la xotti dënnam. Biñ xottee, ñi génnee xol ba, ñi génnee ko, dindi lumbul seytaane boobu de. Day bàyyi de wane shaqahu, xotti na ko. Yow summa shaqahu, topp ñu xotti ko, summa ay dan topp ba tey baada hazayni, gannaaw ñaari shaqahu, xotti na ko, bintiqaalin, ci facc de, waaw, ci wala bintiqaalin, ci toppaloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xotti nañ dënnam de. Ñu xotti ko, xotti nañ ko ñetti yoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xotti nañ dënnam ñetti yoon. Ñi ne xotti nañ ko ci jour boobu ba mu amee 2 at. Waaw, xotti nañ dënnam bi nga xamee ne Yàlla mi ngi wàccee ci moom Alxuraan, xotti woon nañ dënnam. Biñ koy rañaanee, xotti nañ dënnam ngir mu àttan, waaw, leer yooyu nga xam ne Yàlla defoon na ci moom. Mooy ñetti xotti yi nga xam ne bàyyi waxal nañu ko ci woyam wi. Boo demee nag ci bàndam yi, da nga dégg feneen mi ne yonent bi am na ñu wax ne xotti nañ dënnam ñeenti yoon de, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, biñ ko xottee nag, waaw, ñi dindi loolu nag, xale ya daal di daw, daw dem ci Xalimatu Saadiya, ne ko suñ mbokkam Banu Hashim ba ti lii jàpp nañ ko ba, waaw, ba rey nañ ko de. Mi ne mu ngóog nag bon le naa nag moom ak jëkkëram Abi Kabshatu ñuy wër rek, di wër, di wër, di wër ba daje yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci gannaaw xur yi, muy temp di ñëw. Ne ko Busayri waxee wal mashi ooy naa ak ndoxam naag la rek. Ñi gis yonent bi mi ngi dox nànk di ñëw de. Ñi dab ko ne ko Muhammad, lan la? Mi ne dara. Loo gis? Mi ne dara. Loo gis? Mi ne dara. Waaw, waxu dara rek. Ñi jël ko yóbbu ko ba ci kër ga, tàngalal ko meew mu naan. Bi mu naanee daal di nelaw. Bàyyi mi ne nelaw yooyu, waaw, yeewut ci ba ca ëllëg ca suba teel de, ci la yonent bi daal di yeewu de. Mu jigi daal ñoom nag ñi jaaxle, ñu ne suñ doom ji daal, doomi Bani Hashim bi daal, jaaxal nañu yi muy feeñal daal, li xamuñ ko. Exe kii nekkul ne jinne moo ko jàpp de. Ñu yóbbu ko ci seetkat yi, ku ñu yóbbu rek, waaw, ku ñu yóbbu rek ñi laaj, ñi ne waaw, ñi ne waaw, ñi ne kii jinne ko jàpp de. Mujj gi, waaw, Xalimatu naa ne daf koy delloo ji yaayam daal, mu delloo ji ko de. Fekk lu jiitu loolu Abdul Muttalib maamam namoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, satam boobu mu dem seeti ko ne da koy jëli. Ba mu demee di ko jëli, Xalimatu di lentuli, di lentuli, di lentuli, ne ko bàyyi ko fi, bàyyi ko fi, ba mu bàyyi ko fi de. Waaye matul ay weer rek mu ñëw delloo si ko.
Bi mu ñëwee di ko delloo si, jox ko yaayam, ne ko sa doom ji ma la doon nampalal mi ngi nii de, moom laa la delloo si. Lu tax? Waaw, moom laa la delloo si, mi ngi noonu. Mi ne ko lu tax nga ma koy delloo si? Mi ne ko dama la koo delloo rek, moom daal yaakaar naa jinne daf koo bëgg jàpp de. Mi ne sama doom ji jinne ko ragal, waaye moom ragalul jinne de. Waaw, waaye moom ragalul jinne de. Noonu nag ci la ko bàyyee yaayam jooju. Waaw, ci la ko bàyyee yaayam jooju muy Aminatu, mu nekk ak moom ba mu am 6 at de. Ci la yaayam génn àddina sallallahu alayhi wa sallama. Biñ xottee dënnam ba nag, bàyyi ne wo bahrul irfani shuqa alal ardi walakin amu fahum fi dalali wa xashaaw. Feesal nañ ko biñ xottee dënnab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu sori nee na way lañ def ci dënnab yonent bi, way siiwali siiwaluñ ko. Bàyyi na an kay wa xashaaw feesal nañ ko bi ma xashaaw, te bi ma xashaaw ca lañ ko feesal uluman ay xam-xam. Wa xashaaw feesal nañ ko bi xikma nit ñi xam-xam, wa xisaalin ak jikko ji rafet def nañ ko muy àddee ñeel Mawlana Cheikh Ibrahima. Allahumma salli ala Muhammadin il fati lima ughliqa wal xaatimi lima
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
alihi qadri miqdaari al-azim. Mawlaaya salli wa sallim.